إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi xuril mayamin. Alhamdulillahi allazi allama bil xalam, allama al insana ma lam yaxlam. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allahu. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw ba nu leen nuyoo nuyub jullit ak mbokkum jullitam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi jiital ci nuyoo boobu ak ziyaare bu saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Niki noonu la ñu nuyoo Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Alhaaji Mouhamadou Fadilu Mbàkke, suñ borom may ko gudd fan, may ko wér, ak mboolem njabootuk Serigne Touba gépp. Su ngeen déggee aayaat yu tedd yooyu nga xam ne moom la ñu ubbee jataay bi, ngeen gis toogaay bu tedd bi jataay bi amee, maanaam ci ñooñ alxuraan, ñu xam ne ñoo ngi am xew-xew bu rëy bu war a xew, muy benn émission boo xam te ni dafa war a jàll ci seen bu rëy bii di nga xam ne mooy Bawal TV, ñu di ko wax Daara ak Doxinam. Muy émission boo xam te si ni daara la ñeel ak sëriñ daara ak ñooñ daara ak dongo daara. Fépp fu sëriñ daara mën a nekk ci réew mi, incha Allahu rabbi taala, waa Bawal TV fas nañ yéenee déplacé wu fekk si la fa, laaj la daara ji nu muy doxee ak yan bëgg-bëgg la daara ji am ak yan jafe-jafe la daara ji am. Kon boog sëriñ daara yi nañ ñu xaar, incha Allahu rabbi taala, fekk fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna daañ leen fa fekk, ànd ak waa Bawal TV, incha Allahu rabbi taala. Émission bi nag waa Bawal TV ñoo koy amal, di ñaanal bu baax borom chaîne bi di Cheikh Omar Bara Sarr, di doomi daara, di ko ñaanal suñ borom subhaanahu wa taala yokk ko ba fa mu bëgg a àgg mu àgg fa. Bu ko defee daal, téléspectateurs yi nga xam te ni ñoom ñooy suivre Bawal TV, di télévision bi jiitu ci fii ci diwaanu Bawal, nañu xaar émission bu am solo boobu yi nga xam ne incha Allah rabbi taala dina war a jàll bientôt, incha Allah, après Korité rek. Su ko defee it, bépp sëriñ daara boo xam ne bëgg nga ñu ñëw seet si la sa daara, numéro yaa ngi noonu di affiché ci écran bi. Boo ci jaaree rek di nga mën a jot ñi nga xam ne ñooy waa Bawal TV, dinañ déplacé wu incha Allah taala ñëw bi ci sa daara. Sponsor yi tamit ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Képp koo xam te ni yaa ngi jaay te bëgg la ngay jaay jar, ñu ngi lay woo ci émission bi la, ndax Bawal TV kat wax dëgg Yàlla ñëpp a koy seetaan, waxuma la national waaye international la. Kon ñoo ngi woo sponsor yëpp. Yaakaar naa nag sponsor ba sponsor jeex la ca dàq mooy sponsorisé alxuraan. Kon ñoo ngi leen di xaar, yéen ñi nga xam ne yéenay commerçant yi ak commerçante yi, ak képp koo xam te nii rek yaa ngi jaay te bëgg mu jar, ñoo ngi lay xaar ci bile émission. Émission bi nag ku koy présenté di doomi daara moom it, di Bachirou Fall Mouallimul Quran, incha Allah rabbi taala, fas yéene wër Sénégal gépp, fu fi daara nekk rek daañu fa dem laaj sëriñ daara ba, incha Allah rabbi taala. Kon daal loolu lañ ne woon dinañ ko wax tey nag. Seen bi ñëwoon fii ci daara Soxna Faty Kébé, ci daara yi nga xam mooy daara soxna yi, doon def ci lancement bi. Kon nañu xaar bientôt, incha Allah rabbi taala, émission bi dana jàll. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.